Ngok ndeysaan, waa Ngaan ak waa Njoowaan ñoom ñoo ñëw tey ci barkelu ci liggéeyu yoon bi nga xamante moo di Médinatoul Djeylane. Kii Ousmane Faye la ndeysaan. Suba ba tey ñu ngi fi nekk ci liggéey bi rek ndeysaan, macha Allah. Souley Sène a ngi nii, Ngor a ngi nii ndeysaan, Saliou Diouf, gaa yëpp ñu ngi ci liggéey bi. Waaw, liggéeyu Cheikh Mouhidine moom ci kaw ci kanam rek, lépp loo ci def Yàlla dina la fay, ndax liggéeyam mooy liggéey yonant bi, ci liggéey yonant bi mooy liggéey Yàlla. Fos yaa ngi nit di andi saako yi di roñ, nit yi di wàccee di riime, ndax yoon bi fii dafa bëri poto poto, faw ñu teg saak yi riime ko, def ko ndànk-ndànk. Bu ko dee buñ ci sottee suuf rek nga xam ne donc latérite ci bu ci tegoo yoon bi dina ne kekk, maanaam dootul mën a ci def dara. Kon santaat Yàlla bu baax a baax. Gis ngeen gaay yi ñu ngi yenn saako yi, waaw, yenn saako yi di ko yóbbu. Buñ ko yóbbee nag dañ koy riime, riime ko ba nga xam ne daal buñ ci sottee saabul bi sotti ci latérite bi, yoon bi dafay daal di dëgër. Kon lii mooy liggéey bi nga xamante ne moom la mbokku taalibe di def. Waaw, chaque jour ci leen lañ dëkk. Waaw, Médinatoul Djeylane mu ngi noonu. Gis ngeen bu ma ko zoomé, gis ngeen jumaa ji, soro yooyu ngeen di gis seen ci kaw mooy jumaa ji, yu weex yi nag mooy buntu dëkk bi. Kon gis ngeen ko, mbir maa ngi noonu. Waaw, saako yi nii lañ koy def. Gis ngeen mbaar bu Njoowaan mooy riime saako yi nii, dañ koy jox saako mu riime ko. Lii mooy tax maanaam sare bi mun ci daar, mun ci jaar te du def dara, ndax mbir mi dafa bëri poto poto comme ni ma leen ko waxee sànq. Buñ ko defee ne ba pare dañ ci sotti saabul bi, sotti ci latérite bi, bu ko defee mu daal dëgër, nga xam ne oto dina ci mun a jaar te du def dara. Waaw, buñ ko deful nii, boo sottee suuf si rek, oto bu ci jaaree wala saret, suuf si day écarté bàyyi kii bi, donc ci loolu dafay andi ngiro. Kon gis nga ni ñu ko defee, saako yaa ngi nii, nii rek lañ ko defee, ngeen xamee ko noonu. Sant Yàlla rek, liggéey Cheikh Mouhidine moom ci kaw ci kanam, lépp loo ci def Yàlla moo lay fay. Kenn amul sa fay ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Du fay moo tax ñu ñëw fi, du dara moo tax ñu ñëw fi. Liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhidine ku jeexoon takk ci Yàlla, ku jeexoon takk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay ndigleem mooy ndigle yonent bi, te amul sekki sakane ndigle yonent bi mooy ndigle Yàlla. Waaw, ay tereem itam mooy li nga xamante moom la Yàlla tere te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko. Kon amul sikki sakane ku ñàkk ngir moom, yaa ngi ñàkk ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te képp ku ñàkk ci ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nga ñàkkal, te képp ku ñàkk ngir Yàlla, xamal ne moo lay feyal boppam. Kon yàlla nañu Yàlla feyal boppam gën ci fay ci barke Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, woyo fa suuf ci kawam, defal ko leeraayu bamel, defal ko seddaayu bamel yaa rabbi. Mébétam ak yéenem ci localité bi, ci tund bi, ci Médinatoul Djeylane, ci Sagne Bambara, ci njaboot bi, ci taalibe yi, yàlla na Yàlla motal lépp ak sago bi xurmati sayyidil wujud Maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëf. Waaw Ousmane, waaw, loo ñu mën a wax ci liggéeyu tey bi, loo ci xalaat? Asalaamaaleykum Dëkk Njoowaan, nekk itam jàmbaar ci Cheikh Mouhidine Samba Diallo, taalibeem bu ànd ak moom ànd bu rafet ba Cheikh bi nu muy wàccee liggéey, mu wéyal andi boobu, wéyal kóllëre googu ak ki nga xamante ni mooy taawam te toog ci xilaafam te muy Cheikh Ibrahim. Assane, nga dikk fi tey ci yoon bi nga xamante moom moo jëm Médinatoul Djilane, ban yëg-yëg nga ci am ak loo ñu mën a wax ñun taalibe yi?
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di leen naan nag liggéeyu Cheikh Mouhidine moom ngëneel la ci taalibe yi. Ah, yoon bi moom suñu yoon la. Cheikh bi liggéeyal nañu loo xam ne ëpp na yoon. Moo tax tey buñ taxawee yoon bi dem Médinatoul Djilani, ñu sacrifice suñu lépp ngir yoon bi, jàmm amu ci ak mucc quoi, ngir mu gën a yomb ci liggéeykat yi. Ah, Mouhidine nag mooy loolu. Motal na.
Macha Allah.
Ñun taalibe yi daal ñoo ci des. Ñu gën a takkuwaat, farluwaat.
Incha Allah.
Nekk ci gannaaw Cheikh bi, gën a dooleelaat ànd bi quoi.
Incha Allah taala.
Ànd takk liggéey. Taalib moom liggéey rek. Liggéey rek, buñ ci mos a découragé, buñ ci mos a tay aussi.
Incha Allah.
Ci kaw ci kanam rek.
Incha Allah.
Buñ ci mos a tay, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Fale kay jala. Ousmane a ngi nii, Ngor. Waaw, Babou, ñëpp, Ousseynou, waaw, Lamine, ndeysaan. Omar a ngi noonu. Gars yi ñu ngi yëndu, saret yaa ngi nii. Fee la ñuy jëlee, xam nga fee sori na de, gis ngeen. Maa ngi ko zoom nii, gis ngeen ko, fee la ñuy solee. Foofu la ñuy solee saaku yi, yéegal ko ci saret yi, daal di ko andi. Saret yaa ngi nii. Buñ ñëwee yéeg nag dañuy rang, ñuy wàccee saret par saret. Gis nga saret bii nii moo costé, fu mu nekk nii moom la ñuy wàcce. Gars yi ñu ngi jël saaku yi di yóbbu, di riime, di ñëwaat. Liggéey baa ngi nii. Waaw, liggéeyal Yàlla rek moo wóor, liggéeyal Yàlla rek mooy dëgg. Waaw, parce que lii nii dalay jëriñ sa aduna, jëriñ la sa alaxira. Lépp loo liggéey, lépp loo munti def ngir aduna rek, aduna lay yem. Waaye boo liggéeyal Yàlla ngir Yàlla, boo liggéeyee ngir Yàlla, loolu dalay fekk ci sa biir bàmmeel. Saa yoo demee ba génn aduna, yool ba dina la fekk ci sa bàmmeel. Yàlla def ko leer, Yàlla def ko wéttal, mu lay wéttali ba ilaa yawmi diin. Kon jaa ngeen jëf gaa yi, te bu leen wàcceeku. Waaw, kon mbokk yi, ndeysaan, kii Omar Sène la, nekk itam comme ni ma leen ko waxee sànq, taalibe bu fës, taalibe bu am pas-pas bu dëggu ci communauté mouridiste bi, ci yoonu tarixa xaadiriya bi nga xamante ne moom Alpha Samba Diallo moo ko fi saxal. Doomam di Alpha Xama Diallo ñëw tolanti ko, mu dem ba génn àdduna, kii di taawam di doomam Cheikh Mouhidine wuutu woon ko, moom itam mu nekk fi bi Yàlla jël ko. Mawlana Cheikh Abdoul Khadir Diallo toog ci xilaafa gi. Waaye liggéey bi nga xamante fi lañ nekk tey, muy yoon bi nga xam moom mooy dem jóge Sagne Bambara dem ci Médinatoul Djilane, muy yoon bi nga xamante ne tey moom la Cheikh Ibrahim Ibnu Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo financé. Seydina Omar dikkaat ci ngir feddali kóllëre bu mu amoon ci Cheikh Mouhidine, feddali ko ci doomam di Cheikh Ibrahima Diallo. Kon Seydina Omar, ci tënk rek, nga dikk fi tey, ban yëg-yëg nga am ak lan nga ñu mën a wax ci yoon bi ak lan moo tax nga ñëw fi?
Waaw, kon mbokk yi, te gannaaw bu ñu sante Yàlla, ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, ñu ngi gërëm gaay yi yëpp, parce que liggéey gi jaar na yoon. Te niñ koy liggéeyee dafa nekk liggéey pas-pas. Parce que mbooloo mi fi teew, di nga dégg ñi ñuy liggéeyee, Yàlla rek moo leen mën a fay. To sëñ bi moom, lu ñu liggéey ci moom rek, dañ koy xeeb. Parce que tund bi yëpp boo seetee te lim fi liggéey, xam nañ ko. Yàlla rek moo ko mën a fay. Ki nga xam ne nag moo ko wuutu mooy sëñ Ibrahima. Ñu ngi koy ñaan yal na mu gudd fan.
Amin ya rabbi.
Am wér ak wérle.
Amin.
Fan ak fan yu neex.
Amin ya rabbi.
Yàlla singal ko sutura.
Amin ya rabbi.
Kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf.
Yoon bi yal na ko Yàlla àggal ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf. Waaye liggéey bi, looy wax taalibe yi? Gars yi war nañu fi ñëw de, lii pointage la de, parce que man jàpp naa ne ci sama xam-xam bu gàtt, yoon bi lépp loo fi liggéey, dinañ la pointé. Malaaka yi ñu ngi yor seen bic di bind. Parce que lii nekkul liggéeyu Cheikh Mouhidine kese, nekkul liggéeyu Cheikh Ibrahima kese, lii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Liggéeyal yonent bi nag amul sikki sakana, mooy liggéeyal Yàlla. Kon lan ngay wax taalibe yi? Ndax du jar nit sol dalu fer di dox, di dox, di dox ba dal ba jeex ak moom ngir mu mun a fekkee fu ñuy liggéeyee fii mu barkelu ci?
Waaw, comme niñ koy waxee rek, gis nga liggéey fii dafa nekk liggéey goo xam ne loo fi liggéey rek sa bopp nga liggéeyal. Parce que fi mu ne nii tey, lii buñ ko mënoon tey balaa weer bi dee sax ñu liggéey ko. Parce Parce que liggéey gi, gars yi niñ ko jàppee rafet na, to jëkk na, to gaaw na. Moo tax yal nañu Yàlla jàppale rek. ñu Liggéey ko niñ ko buggee.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi ñaan loolu.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Yal na leen Yàlla gën a dooleel, may leen gudd fan bu ànd ak wér gu yaram, mucc ak muccule, raw ak rawle, defaru bee defarle, baax bee baaxle, baax bee xar ay baax. Seen sumb yëpp yàlla na sotti, seen jéem yëpp yàlla na antu, seen xëcc yëpp yàlla naa jegeñ, waaye seen tax yëpp yàlla naa sori. Yàlla bi tax ngeen di liggéey, yàlla na Yàlla fay gën ci fay yi. Cheikh Mouhidine, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci yéen zahir, feeñ ci yéen baatin. Yàlla taas leen ci seen barke bi hormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, jërëjëf.